Bébé, indi ma sama costume bi, dama am réunion bu importante la.
Waaw bébé, tu es tout beau là. Waaye bébé tamit, ah, yaa ngi bëgg a solo veste, waaye xoolal lii tamit.
Bi kañ la mel nii?
Ah bébé.
Man lii ni ma ko jëndee yàggul.
Doo jënd ay veste qualité, combien de fois je te l'ai dit?
Mais yow, man sama réunion bi léegi mu jot.
Je sais, mais bébé, xoolal.
Ni ñuy def?
Attends, j'ai une solution.
Borom sañ-sañ.
Comme à l'occasion de chaque fête de Noël et de fin d'année, Welma Boutique qui fait toujours plaisir à ses fidèles clients. Du miin ngeen Welma ak décembre. À partir du 17 décembre jàpp le 17 janvier, Welma Boutique mi ngi en promo, moins de 30 ba 70% ci ay njëgam. Costume de classe yi ngeen doon wër fu ne am na ci Welma Boutique. Sañse yu am maana, am nañu ay chaussures basket ak ay chaussures classiques. Matériel sportif am nañu ci ba mu doy sëkk. Maillot, blouson, accessoire u sañse yi nag loo ci bëgg am na ci Welma Boutique. Parfum de classe yépp nga ci Welma Boutique. Welma Boutique Sacré-Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbéjee Fay. Wala ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, mbokk amateurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Mor borom Dioufy production taxawal na combat géant, ñaari ndaanaan, ñaari champion, Pape Thiam numéro 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Soundiata. Ñu ñëw def li nga xamante ne moom mooy seen présentation, jàkkaarloo, wax ak amateurs yi, wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen i supporters, ndax it combat la boo xamante ni bu ci dàq dara moomoo, combat la bu rëy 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 rëy. Kan lañ ci àndal? Mor borom Dioufy production. Pape Thiam signé retouram wala boog war a signé retouram. Alaaji Pape Thiam, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ngi lay seetaan.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay di wax baatu auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, ñaari suñu sëriñ Sëñ Fàllu Mbàkke mu sëñ Ateex, mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu waa Géejawaay, di nuyu sama adversaire Soundiata, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di ko ne ko xam nga nii la mënoon demee, ndax yàgg nañoo bëgg sama combat, affaire yi tegoon moom mu doon champion, doon daanaan, ñu wax ko Pape Thiam rek mu ne moom pare na. Dama koy remercier si loolu bu baax a baax.
Pape, ñaata combat nga bëreegum?
Man bëri naa 10 combat.
Ñaata defet nga ci am?
Benn defet laa si am.
Ku la daan?
Ndam si Yàlla si Papa Yade.
Foo mujjee Caatu Yoof?
Caatu Yoof, man maa yor victoire ba léegi.
Recours amu ci woon?
Maa ngi dégg recours, mais man mosuñu maa ñëw wax ma, sama ménagère mosul ñëw na ma delloo drapeau bi wala jox nañ diw victoire bi.
Ah, kon baax na. Alaaji Soundiata, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Bambara bi malien bi.
Maa ngi lay fay Mamadou Lamine.
Naka coono yeeg waa jàmm gën?
Sant Yàlla bu baax, ñëpp a ngi ci jàmm.
Daa mel ni namoon nga combat de.
Ah waaw.
Ah Kon ñaar ñu namante woon a ngi noonu moomoo, waxtaanee leen ko sa diggante ak Pape Thiam mi.
waaw.
Gars yi nee nañ nag yaa ngi soog a lamb. Da nga doon lamb waaye sànq yaa ngi soog a daj. Dama bëgg nga jàkkaarloo moom, wax ni nga fas yéene jëflante ak moom. Ma génn naa ci.
Non, Pape Thiam champion la.
Waaw.
Mbër la comme mbër yi fi jot a jaar rek. Ñi ñaan Yàlla Yàlla yóbbu ñu ci bis ba, Yàlla may ñu ndam ci kawam quoi.
Soundiata, da ngaa ragal Pape Thiam?
Non, ragal lan?
Xew?
Non, ñeme du fii lañ koy wane.
Ah non, sa combat yëpp nag moom mosoo ta seeral. Bu fekkee da nga ragal Pape Thiam, nga teel a wax.
Lan laa ragal si Pape Thiam?
Laaj ko, laaj naa la ko.
Ah ah.
Pape, saa mi ngi lay.
Waaw, moom lu mu doon jàmbaar moo tax ma jël ko. Ba pare supporters yi ak waa Guédiawaye dañ ma namoon. Moo tax Mor ba ma wax woowee na ma Soundiata rek, man ko du yàqoo si man. Dama nga seeti ko. Bu d'accord nag man pare naa.
Waaw.
Moo tax baat ak tontu la quoi. Waaw, di wax am na combat bu neex la.
Mais est-ce que xam nga yow Soundiata?
Bu baax.
Gudd rek daan ko.
Xam naa ko bu baax a baax, ndax yàgg naa koo suivre, xam naa li mu mënee, xam naa li mu mëneewul. Mais am na loo xam ne nag nekkul lu ñuy wax, lu ñuy jëf lay doon. En tout cas daal li ma la mën a xamal mooy làmb ju neex la, di nga am xeex, dina am bëre.
Maa xam nga ne ku mënee ci biir géew.
Champion la, moo tax ma jël ko, ndax ay ndaanaan rek lay daan. Wax sa baaxuwaay du wàññi sa baax dara, day xeex day bëre, te man loolu laa bëgg si moom.
Day xeex di
Nañu woon ni super, nañu woon ni amateur yi ñun dañoo bokk si làmb.
Dama bëgg nga wax ko li nga bëgg yow ci jour si mu teel ko préparé.
Waaw, li ma bëgg mooy man ak moom ñu Soundiata, li ma bëgg si bis bi mooy man ak yow ñu samp jaaga, xeex, bëre ba amateur yi delloo ñu njukkal, ñu xam ne ñun dañoo bokk si làmb.
Jàkkaarloo.
Loolu moom boo ko waxee maanaam yàq say wax la. Ndax làmb ji moom dinañ xeex, dinañ bëre. Ay di nga xeex di nga bëre moom, loolu moom def naa ni moom.
Waaw.
Lamine, loolu moom bu ko waxee yàq ay waxam la, parce que moom làmb ji moom il faut mu am xeex, il faut mu am bëre, parce que ay homme de ay géant lañ. Te làmb ji dafa war a neex. Làmb ji boppam moo toll foofu. Moom day def retour am, man tamit Mooy loolu.
Da nga bëgg a confirmer yow.
Dama war a confirmer war ne damaa bokk ci làmb. Tamit man damaa bokk ci làmb. Te loolu ah.
Waaw, moom fu ma jëlee baaxul quoi, ndax gaynde mer la fanaanoo.
Bokk ko ne ko mbër fi nga jëlee baaxul.
Soundiata fi nga ma jëlee baaxul ndax gaynde mer la fanaanoo. Ndax centaine de mbër seeti nañ leen pour sama combat man ak ñoom ñu rejeté ko. Yow nga jël ko, moo tax man la fi nga ko jëlee baaxul quoi.
Waaw, loolu dara. Xam nga man moom li ma gëm rek laa gëm. Mooy waxoon naa ko sama combat bi passé. Mooy làmb ji gëw ma ni góor ëpp na ma fi doole. Te loolu dama koy confirmer te lu ma gëm la. Te bu jour J dina xam moom bu jour J dina xam loolu.
Waaw, loolu laa bëgg. Man moom bëgg naa nga am doole bu baax a baax a baax, ndax loo waaj doyul, ndax man moom damay wuti kàttan de, te xam naa ne bu ma sumekee bu ma ñëwee loxo det géey man.
Ah waaw, loolu la. Man moom wax dëgg yàlla mosuma simee ko stade ñu naan ma cam.
Waaw, kon baat ak tontu la, lamb ji dina neex.
Te baataatoo làmb ju neex la. Man moom loo mën a rey sa bopp reyal sa bopp.
Waaw, jàppal ni loolu moom biti la fanaan, ndax dinaa rey sama bopp incha allah.
Waaw, loolu moom naa la xamal leen non làmb ju rëy nga am. Bu la leeree ne làmb ji nga am du làmbantu, làmb nga am. Lu leer laa la wax. Di nga bëre, di nga xeex, bu yeboo nga wàcc ko incha allah.
Waaw, loolu laa bëgg, moo tax ma jël sa combat, ndax am na lu ñu ma doon wan ñu gën a yomb, man leen non non, bëgguma noonu, Soundiata laa bëgg.
Waaw. Waaw, loolu du dara. Comme man nga bëgg kay maa ngi nii parce que yow yàgg na ñëw dox suñu combat.
Waaw, loolu moom biti la fanaan.
Waaw, yàgg na ñoo dox suñu combat. De ba ñuy bëre deuxième combat ba tey ñu ngi dox suñu combat.
Ku daan daw muy daw.
Xëy na léegi nag la ko yàlla dogal. Non, moom dawul, man daw, yàllaa ko tudd loon. Kon nag léegi la ko yàlla tudd. Man Pape Thiam am nga combat de. Champion ngay bëreel nag de.
Waaw, kullu fadarin, mais yow tamit na nga jàpp ni champion.
Waaw. Waaw, man xam naa ne champion la bëri, mais damaa bëgg nga xam ne champion ngay bëreel. Parce que Lamine waxoon naa la ko sama jàkkaarloo bële passé.
Yow yaa kii Kalma Ndour.
Yaa Kalma Ndour, ba Kalma Ndour di wax ma ne ko Kalma Ndour mënu wax, ma ne ko champion ngay bëreel. Mais boobu mënu ma woon gëm. Pape Thiam wax jooju dinaa la ko waxaat. Champion ngay bëreel. Bëroog naxa naxa de.
En tout cas daal bëgg naa ñu samp tànk yi man ak yow ñu jëri pënd bi.
Bëre woo ngaaka de. Lu leer laa lay wax. Loo bëgg dégg li ma la wax.
Waaw kay, loolu moom dina ma neex lool nag.
Man dégg li ma la wax, man du ma man dégg li ma la wax, man du ma arrêté, man bu ma dem bay waaye génn saako bi sax damay tourné waat duggaat ci biir géew bi.
Waaw, kon loolu dina ma neex.
Man xaw ma dellu ginnaaw.
Waaw, nañ jàpp ni man ak yow ku nekk li nga wax fii rek da nga ko dëggal bu jour ba.
Man du ma man non, loolu day am, loolu kay day am. Yow kay moom dëggalal sa bopp rek. Xam naa ne moom boo dëggalee sa bopp moom làmb ji gëm naa ne du yàgg.
Waaw, loolu moom biti la fanaan, dëggal sa bopp moom jeex na.
Ñu xeex xeex lu neex, bëre lu neex. Waaw.
Attention, bëgguma ci xeex ñaari njool du xeex
Non, dañuy xeex, dañuy bëre,
Non, il faut ñu xeex.
dóor mu daanu day jeex.
il faut ñu xeex.
Non, loolu làmb loolu la. Làmb da ngay dóor mu daanu wala nga daan wala leneen ak leneen. Làmb loolu la. Affaire góor la.
Non, man làmb ji moom xaw ma si daanu, daan rek laa si xam incha allahu rabbi.
Làmb ji kay signé nii.
Xaw ma si daanu, daan rek laa si xam incha allahu rabbi.
Daanu daanu ngay def de incha allah.
Waaw, loolu biti la fanaan, ndax instant yi jàmbaar yi dañ maa yàkkamti woon.
Waaw, loolu daanu ngay def de.
Mooy li may wax rek, sama retour dama ko war a marqué.
Mais retour bi fi nga ko lu tax nga dugg ci sa waay?
Fu ma ko marqué moo waaw, fi ma ko marqué moo baax, ndax ndaanaan la, champion la, dama koy nangul. Daan ay mbër, ma taxaw carrément, baat ak tontu la. Démb lañ ma woo, ma ni sama ménagère demal nga wax ak Soundiata, bu d'accord d'accord naa, ndax xam naa ne man ndaanaan laay bëre te damaa bëgg di bëre ak ndaanaan.
Daa mel dawoo xare de
En tout cas daal lamb ji dina neex, te ku xef doo gis jël incha allahu rabbi. Maa ko wax,
ba mu xam ko.
Sa waay leen waaw.
Soundiata ku xef doo gis jël.
Waaw, Pape Thiam yow dèjà da ngay comédie nii de.
Waa jàppal loolu rek.
Ki ngay bëreel nag xamoo ko. Mais xam naa bis boo jàppante ak moom di nga xam ne mbër ngay bëreel.
Aka ma laa xam, bul jàpp ne xawma la, bul jàpp ne xawma la, dama laa xam de, ndax yaa ngi koy wax sa biir wax léegi, nee nga yàgg na ñoo bëgg sama combat man ak yow, kon nga xam ne yàgg naa laa xam bu baax a baax.
Dama la wax ay boo kii baax na. Billaay wala waaw, moom laa lay wax, làmb nga am. Làmb nga am, man du ma mbër yooyu nga xam ne da ngay ñëw ay bu ma jàppee bu jeex de. Champion ngay bëre, loolu laa bëgg nga xam.
Dama la ko nangul, moo tax ma nangoo jël sa avance.
Voilà. Dàq benn dàqoo ma bëre, ëppoo ma doole, ëppoo ma sañ-sañ.
Waaw, bu ñu jàppantee loolu dina leer.
Ëppoo ma doole, dama la koy wax, ëppoo ma doole, dàqoo ma bëre, ëppoo ma sañ-sañ.
Waaw, bu ñu jàppantee loolu lépp dina leer.
Ñett yi moom dama la koy dénk nga yóbbaale ko. Bi leer.
En tout cas daal li ma la mën a xamal,
Maa la dàq bëre, maa la ëpp doole, maa la ëpp sañ-sañ. Te loolu ci góob ba lay leere.
waaw, loolu du ma si commentaire, loolu du ma si commentaire, naa bàyyi gars yi commentaire si quoi.
Waaw, loo si commentaire nañ bàyyi ba jour ba gars yi commentaire si.
Waaw, bu jour ba man xam naa ne bu ñu wëree bëre rek Soundiata di nga ma nangul.
Loolu la ci suuf nga jëm. Bu ñu wëree suuf si, bu ñu wëree ci suuf nga jëm.
Non, bul àgg ak man foofu.
Ma ne la bu ñu wëree ci suuf nga jëm. Lu leer laa la wax.
Waaw, yàlla baax na, yal nañu yàlla defal jàmm ñun ñaar ñëpp.
Nga ne jàmbaar yi dañ la, nga ne gars yi dañ laa namm. Man dañ maa yàqamti.
Dañ maa namm de. Waaw, jeex na. Moo tax man la fi ma jëlee, moo tax man la fi ma jëlee moo baaxul.
Man dañ maa yàqamti. Waaw, baax na. Yow loolu
Waaw, da ngaa naan gaynde mer la fanaanoo, loolu moo ma dal.
bon
Te incha allahu rabbi bu ñu wéree pënd bi rek di nga ma nangul.
baax na.
Waaw, te xam naa ne di nga ma nangul. Incha allahu rabbi dina neex de, dinañ xeex, dinañ bëre.
Waaw, loolu moom dina ci am.
Waaw, ndax xam naa ne jàmbaar nga, bañkat nga, da ngay jox amateur lu mu soxla, man damay jox amateur lu mu soxla.
Làmb moom fu mu toll nii fa la toll. Waaw.
Moo tax damay wax lu nekk sama diggante man ak yow, dinañ xeex, dinañ bëre.
Non, loolu mooy làmb ji.
Yàlla nag moo yor ndam, yàlla na ma yàlla may ndam sa kaw.
Incha allah dina baax.
Sànq ba nga ñëw dara da lay dóor nga wàcc. Dama bëgg nga wax ak say mbokk ñu lapp tàggale war neen da lay dóor nga toog.
Non non, loolu moom bu ko waxee moom day wax lu ko neex rek. Non, loolu moom mënu ko moom.
Wax na ko avant nga ñëw.
Non, làmb ji du ay làmb sëriñ, làmb ji du ay làmb sëriñ.
Non non.
Làmb jàmbaar la.
Moytul de.
En tout cas daal dinaa entraîné ba ni deng am doole taxaw si digg géew bi Jëflanteeg moom.
War naa ñëw sa ginnaaw mën naa da lay door nga daal.
Non, loolu Loolu wax ju yàqu la rek, dóor ma daanu moom mun nga koo wax nii, mais buñ taxawee si digg géew bi nii, Pape Thiam sumee ko rek, bu nee na puusal da ngay puus, te Soundiata bu mu nee ko puusal day puus.
Yow ko mu lay jëw. Waxaat ko ci kanamam. Ah.
Lamine, man waxuma ay waxi falaa falaa de, yàlla xam na ne bu mu nee ko puusal day puus.
Ah.
Te digg géew ba dinaa ne ko puusal te dina puus.
Lamine, kii mënumaa yëngal sax.
Te fu ma ko jàpp jël la.
La ilaha illa.
Kii bu buggee trois mooy trois rounds yi Aziz Ndiaye di wax.
Waaw.
Bu buggee ñu dem ci.
Moo ko teree neex.
Trois rounds yi Aziz Ndiaye di wax.
Nañ ko signé sama combat man ak moom.
Lu leer laa la xoolal. Trois rounds yi Aziz Ndiaye ba di wax, bu bëggee ñu tàmbali ko maag moom, ñu ubbee ko.
Bu bëggee ñu signé ko sama combat man ak moom.
Benn round doo ko am, trois rounds yëpp mu duma la daan la.
Waaw, loolu yaakaar
Maa la wax lii bokkul sax.
Ñan ngay woo ci bés
loolu sa xalaat nga wax rek.
Maa ngi woo waa jàmm gan ñëpp. Di woo Samba Cissé, di woo waa Ndar, di woo monsieur le maire.
bi? Dañoo xeex ba gendarme yi la naan. Dañoo xeex sax ba gendarme yi la naan.
Di woo monsieur le maire. Di woo Cheikh Aline Badara Bey ak waa jàmm gan, waa Ndam yëpp.
Aline Badara Bey kenn xam ko fii. Kii sama mbër nag, sama waay nga, mais kii day sama mbër mu mag.
Dëgg la.
Dana la jàppale.
Incha allah.
Non.
Ah.
Jàppale ñu rek.
Teewul non, jàppale leen ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, jàppale ñu ñaar yëpp.
Cobra dina la seet si.
Incha allah.
Su ngeen te original seet si ko.
Jeex na.
Non, seen yi damay toog, yéen samay
Yow kontaan nañ. Waaw,
Non non,
waay ngeen, moom ku baax la,
loolu am na. Waaw.
loolu kii yow ku baax non
yéen samay waay ngeen. Mais
Dëgg la.
ñoo fa.
vraiment Mor Diouf teg na ko lamb bu mag. Comment bii Lamine bi ma gisee fii damaa tiit.
Cobra ndax dina dugal loxoom ci combat
Moom kañ la?
Waaw, non, yow wuli gérer
après koor gi, après koor gi.
Kañ la laa wax?
après koor gi la.
Man wuli maa jël engagement bi. Dinaa dugal sama loxo ci combat bi parce que kii Géejawaay la dëkk, Géejawaay dañuy génn Cobra. Kii yow foo déggati?
Jàmm gën ca tarkindaay.
Yaa ilaha illa Cobra dina sponsor Mor Diouf ci combat bi.
Bala Gaye Siteu la.
Mor, loolu moom maa la ko garanti man wuli.
Oh, nee na Balla Gaye Siteu la.
Combat bi combat original la, combat Cobra la ak Mor Diouf.
Ah, Balla Gaye Siteu, kon jàppal ni Balla Gaye day am ndam, ndax man damay am ndam si kawam.
Ah, nee na Balla Gaye Siteu la.
Non.
Bu fekkee kuy daan rek da ngay daan moroomam, man jàppal ni dama koy daan, kon Balla Gaye dina am ndam.
Ma ne la ñaari ndam la ñuy am.
Aca wooteel
Waaw, loolu nga jàpp rek.
Damay daan, Siteu day daan.
wooteel ko. Alaaji Papa
Waa di wax, xam nga maa ngi remercier Mor production, di ko wax awma fayam quoi. Kontaan naa si moom bu baax a baax a baax. Li tax mooy kontaan si moom nag, ndax ba ma tàkkee tekkee jaaj yi yàggoon na.
ñoo lay ziar, sant bu baax a baax.
Bu ma ñëwaatee yàlla ak Mor production la quoi.
Alhamdulilah, sant bu baax, naka coono yi?
Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko remercier bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Guédiawaye, di leen wax retour de Pape Thiam 2 ñëw na.
Mbaa lépp jàmm? Waaw.
Képp koo xam ne fans nga, fépp foo mën a nekk rek, di leen wax ni combat Pape Thiam bu ñu doon laaj yàgguma ko topp di ma ko demandé, suñu borom sottil na ko après koor gi.
Ok. Waaw, kon jàmm am.
Xam nga sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, di nuyu nami sama gars yi nekk si diaspora bi. Di leen wax nañ waaj lu ñu waaj doyul, am naa combat. Di nuyu sama copain Kéba Thiam, di ko wax combat bi combat am la, na xam ni combat bi combat am la quoi. Waaw. Di nuyu sama gannaaw mbayloo bu baax a baax a baax, di ko wax Pape Thiam tamit combat bi taxaw na, da koo bett démb lañ ko woo, tey mu ñëw finaliser ko. Maa ngi koy woo si combat bu baax a baax. Di nuyu sama mag Galas Ndiaye, Xaadim Goos, maa ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu xam nga Libe Njool mi ak Ndiaye Sall, di leen wax képp koo xam ni da nga yàkkamti woon combat Pape Thiam rek, Pape Thiam combat am taxaw na. Di nuyu waa Alba bu baax a baax a baax. Képp kuy bëggee Pape Thiam rek combat bi taxaw na. Di remercier sama adversaire, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Que le maire gagne, yàlla suñu borom defal ma ndam. Jaajëf.